Waaw.
Dégg nga maam seen taxawaay. Di leen gërëm ci seen fulla, di leen gërëm seen fayda. Di jël nag ngërmande bi di ko teg ci loxo sama sœur, sama xarit, madame le ministre Néné Fatoumata Tall. Di jël ko joxal ma ko jigéen ñi nga xam ne ñooy Talaatay Ndeeru APR.
Waaw.
Jàmbaar lañu. Loyal. Fidèle, engagé derrière le président Macky Sall. Yéen ñii jigéenu Ndeer ngeen. Keroog maa ngi koy wax madame le ministre, ma ne ko yéen ñi yéen ay jigéen yi doon wax naan Ndeer de tey wéet na, waaye démb réew la woon. Yéen fàtte woo leen liggéey bu président Macky Sall def. Moo tax soo leen toogee di jëmal li président Macky Sall defoon démb te tey ñu koy yeggali, yaakaar naa dañ leen war a féliciter, dañ leen war a encourager. Madame le ministre, dégg naa sa témoignage yi nga def ci man, mais da nga baax rek, ndax yow yaa nekkoon sama ministre, nga jël ma yéene ma. Donc soo amee kenn koo jiite, da nga koy yéene, yéene ko ba yéene ko sa place. Nga wax nag ne man tamit benn agent laa woon boo xam ne agent bu engagé la. Maa ngi la ciy gërëm, di la sant, di la wax ne loolu la président Macky Sall santaane. Yàlla su la mayee njiit, njiit bi jiite la, da ngay am ngoru nangul ko njiitam. Ci li madame ministre wax nag ak li nga xam ne moom la témoigné ne moom laa def, man mi nga xam ne maa ne woon patron, tarbiyu ko ba mu jox ma lenge yi, kii topp ci waaja ñu ngi koy conseillé, moom itamit na tarbiyu waajam ba rek. Waaw, le ministre tey joxe na une leçon d'état, une leçon de gëm Yàlla, te ñun jox nañ ko, jox nañ leen ko mu nekk suñu addiya pour ñu defaree ko ñoom seen régime bi nga xam ne c'est un régime finissant. Madame le ministre, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Ba ko sànq, liggéey naa 3 ans 3 mois Prodac, musuma def mission à l'étranger. Benn yoon laa def mission à l'étranger, c'était dans le cadre du travail. Musuma jël alalu réew mi di ci demee mission. Musuma jël alalu réew mi nga def 3 ans 3 mois ci structure boo xam ne foire au foire ñu invité la, ñëpp xam nañ agriculture, forum au forum ñu invité la, séminaire au séminaire ñu invité la. Ça ne faisait pas 15 jours te ñun duñu jot benn invitation à l'étranger. Mais madame le ministre, saa yu envoyé benn projet d'invitation, ma ne ko: madame le ministre, dem foofu lekk naan, ñu defal la rapport, nga ñëw ne demoon naa mission. Yaakaar naa santoo ma loolu, président santoo ma loolu, donc mission bi jaru ko. Donc ñooñu nag tey su fekkee ne ñoo xam ne su ñuy def mission ay jet privé la ñuy dugg, ñu ne ñooñu bëgg jox leçon de morale, dama ne on n'a aucune leçon à recevoir. Mais ñi may remplacer Prodac wala ki may remplacer Prodac, dem leen ngeen laaj ko mu ne ñaata ci un mois wala un an yi fi def, na wax ñaata mission la fi def. Nga def 3 ans 3 mois benn mission. Alors que ñoom chaque mois ñu def mission, chaque jour. Ba barki démb dégg naa ñu naan waaye léegi mission yi dañu xool mission yoo xam ne c'est utile wala c'est inutile. Ñun loolu bu ñu koy def, wax def nañ ko te waxuñ ko. Te madame le ministre tey confirmé na ko. Loolu rek exemple la ci effort yi ñu def pour yaxanal alalu askan bi. Di gërëm aussi la jeunesse politique de l'APR, Ablaye Diagne jiite ko. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci seen mobilisation, seen taxawaay rafet na. Mais loolu yëpp nag xam naa ne président Macky Sall moo ko santaane. Maa ngi gërëm président, di ko sant, di ko gërëm, ndax président amee lu ñu bor, ñun ñoo ameel bor président. Te dama leen di expliquer lu tax ñu ameel bor président. Dañoo ameel bor président parce que président moo ñu jël, gën la ñu suñuy morom, jox ñu ay teraanga ci wàllu liggéeyal Sénégal. Ñu jël teraanga yi liggéeyal Sénégal, mu nekk liggéey bu rafet. Donc tey man su ma toogoon croiser les bras, ñuy compter ñi nga xam ne dañ naan dañoo trahir président Macky Sall, dama ciy bokk. Donc li ma def, président Macky Sall moo tax, dafa taxul ma def ko, sama bopp laa ko defal. Mais par dessus tout, dañ ko def parce que Sénégal moo fi nekk. Wax naa ko démb ci émission bi, Sénégal mënul fay suñu jàng. Man musuma jàngee école privée, école publique laa jàngee, primaire, secondaire ba université. Musuma génn réew mi, fii laa jàngee université. Loolu yëpp réew mi jël ko, yem fa, réew mi trangal ma, may liggéey ministère des finances, ma am fa xam-xam. Su ñuy ñëwee nag taxaw ci wàllu finance ak économie, xam nañ ne ñu ko jàng Sénégal bëriwul, ñu ne foofu la ñuy jaar pour nax sénégalais yi, ba sénégalais yi yaakaar na ñoom ñu ngi liggéey te liggéeyuñu. Dinaa jël suma fulla, suma fayda, lépp lu ñu wax lu dul dëgg ci économie suba ngoon ma génne dajji ko.
Waaw.
Te loolu dinañ ko def démb, dinañ ko def suba, te dinañ ko def gannaaw suba. Léegi nag dama bëggoon rassurer tout le monde, rassurer tous les sympathisants de l'APR, tous les militants et sympathisants de notre parti, tous les Sénégalais épris de paix et de justice. Dama leen doon rappeler benn affaire: jëmm la ñuy tëj, waaye du ñu tëj sama xol, du ñu tëj sama xel, Du ñu tëj sama dara.
Dëgg la, waaw.
Je vais franchir Rebeuss dans la paix et dans la joie.
Doo dem fenn.
Dama fay dem ci kontaan boo xam ne bu ma juddoo ba léegi musuma ci kontaan.
Ndax suñ la tëjee ci loo xam ne yow xam nga, Yàlla xam na, yaakaar naa yow waroo am benn problème de conscience. Wax naa ko, su fekkoon ne buñ may tëjee damay xam ne sama njaboot lu ñuy dundee alalu sàcc boobu ñu ne xam ne moom lañ ne moom lañ may jiin la ñuy dundee, loolu dinaa tiit ci sama bopp, dinaa ragal ci sama bopp. Waaye man tiituma, ragaluma, parce que ñoom xam nañ lu may dundee. Ndax tey ñëpp xam nañu ne jub ak jubal, ñun APR ñoo ko njëkk a andi. Donc xam leen ne donc ku jub mooy dugg kaso, ku fier ci moom mooy dugg kaso, ku kontaan ci moom ci liggéey bi mu liggéey moo dugg kaso. Ñoom tuumaal nañ leen fi, ñu ne leen table baa ngi nii, wax leen. Ñu ne waaye je joue la main sur le cœur, la main sur le cœur. Man lu may wax dafa leer, dama ne man jarul may wax, waaye sañ naa nag ñaanal sama bopp, sañ naa ñaan ne képp ku may ñaanal na taxaw ne mais Pape Malick li ñu koy ji su fekkee moo ko def, mais Yàlla na ko gis fii ci ak fii ak àllaaxira. Loolu ñoom sañuñ ko. Ñoom nañu jël ñoom Prodac, jël Pape Malick Ndour, génnee sama tur, dugal seen tur. Ñu jël Prodac, génne ko, jël dossier yi nga xam ne ñoom lañ leen toppee bu ñuy manipuler Sénégalais yi. Donc rassurez-vous par rapport à mon état d'esprit, c'est un état d'esprit positif. Je suis content et fier d'avoir combattu ce régime. Je suis fier et très content ci li nga xam ne moom la ñu def ci jaay doole loo xam ne nekkul ci dëgg, nekkul ci yoon. Ma leen di wax nag ne APR booba léegi dafa doon échauffé wu, da doon échauffé wu, on était en échauffement.
Match bi.
Waaye nag match bi mu ngi waaj a ñëw. Te suñu jàppee ne Pape Malick Ndour soo ko tëjee match bi jeex, nañu xam ne match bi mu ngi soog a commencé. Xamuñ APR, man maa xam APR. Xale yi ñoo doon joué boobu léegi, mag ñi jógaguñ.
Barke Alxuraan.
Ñoom nañu xam ne suñu tëjee Pape Malick Ndour, am na 200 Pape Ah oui, te xam naa ne dinañ ko jàkkaarloo ñoom.
Pape Malick Ndour yu nekk. Le petit Mbappé est là.
Donc il faut porter le combat, le combat de la justice, le combat de la clarté, le combat contre l'incompétence de ces personnes qui sont à la tête de ce pays. Nga am leen fulla, am fayda. Li fi nekk te baaxul, ñun ñëpp ñu àndandoo xeex ko. Soo si amul dara sax, nga am ci ndigalu Yàlla, nga am ci ndogalu Yàlla, parce que ñii œuvre de salubrité publique la. Nga jëlee leen fi, sànni leen fële ca xaj jóge fii.
Jaamu Yàlla la.
Léegi nag man dama leen wax lu leer, ñoom dama leen koy wax mu leer. Suñu bëggee, nee na ñoom 50 ans lañ fi def, nee nañ 50 ans lañ fi def, am naa nuñ ko fi def, mais loolu la ñu wax. Suñu bëggee nañ ma tëj 49 ans ak 11 mois. Suñu bëggee nañ ko def. Moi, je m'en fous de cela. Man xam naa li ma def ak li ma deful. Loo fi atte, da nga ko attewaat suba. Foofu laa bëggoon terminer. May wax juge yi, je voudrais lancer un appel solennel à toute la justice du Sénégal, aux juges du Sénégal. Ñun dañoo formé ci école Macky Sall. Yéen juges yi nga xam ne yéenay atte, bu ñu leen doon saaga démb, ñun ñoo leen doon défendre. Donc comme que ñun ñoo leen doon défendre tey, ñun duñ leen saaga. Bu ñuy taf seen i photo, di taf seen photo njaboot, di leen menacer, ñun ñoo leen doon défendre. Tey ñun du ñu jël seen photo di ko taf, du ñu jël seen photo di ko taf nit ñi di leen menacer, du ñu jël seen photo di ko taf nit ñi di leen saaga, du ñu jël ay photo di ko taf nit ñi di jël ay wird wala yu bon di ko def ci yéen. Dañ leen di sàmm. Góorgóorlu naa, amul benn bon boo xam ne ci juge Sénégal fii yor na sama dossier. Man Pape Malick may jëmal lijjanti wala may lijjanti kan moo war a juger, musuma ko def, parce que dama waatoon sama digganteeg sama borom ne ñi nga xam ne ñoo may juger, en tant que julit, en tant que julit, dinaa fexe ba sama làmmañ mucc si ñoom, dinaa fexe ba sama loxo mucc si ñoom. Juge yooyu, 6 mois mu ngi nii, sama loxo mucc na si ñoom, ndax musuma def lu bon jëme si ñoom. Sama làmmañ mucc na si ñoom, ndax musuma jël sama làmmañ bu bon jëmale ko si ñoom. Sama digganteeg ñoom nag, même suñ ma condamné 50 ans, je ne ferai absolument rien contre eux. Je ne vais pas les insulter, je ne vais pas crier sur eux. Waaye nag sañ naa jël sama borom teg ko sama diggante ak ñoom. Loolu nag sañ naa ko.
Dëgg la.
Maa ngi leen di wax ne lu waay jugé fii, da nga koy jugé waat àllaaxira. Je n'ai pas de problème avec la justice, je n'ai pas de problème avec l'État, je n'ai même pas de problème avec les politiciens encagoulés qui sont derrière ce projet de destruction personnelle de Pape Malick Ndour. Mais j'aurai peut-être un contentieux moral boo xam ne sama borom laay teg foofu contre ki nga xam ne dafa nangu ñu utiliser ko pour détruire un avenir politique, pour détruire un avenir de la nation.
Merci, Malick.
Ça, je ne vais pas le tolérer.
Jërëjëf.
Loolu mooy le message que vous devez donner à tout le monde. Di rassurer encore une fois sama mbokk yi. Man léegi si ginnaaw foofu laay terminer. Maa ngi gërëm sama papa, mag la bu am 80 ans. Waaye mbokk yi, fan ngeen gisee Sénégal ko am doom, ñu ne ay milliards dañ ko toppee, sa papa au lieu mu yittewoo milliards ya nga yor ak dossier bu nu mu demee ak nooy dundee prison, mu lay woo réunion, nga yaakaar du nekk la lay doyee, mu naan laan damaa bëgg ñu waxtaanee lu ñuy yoree kër gi fii tey, naan man waaw léegi sama pension bi sax chaque mois dinaa ci génnee 100 000 francs. Kooku il comprend la façon dont nous vivons. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax nag, teraanga bu nekk am nañ ko, waaye ñun ku ñu xool xam ne ñun on vit pas dans l'euphorie. Ku ñu xool xam nañ duñ ay milliardaires.
Man, je me suis toujours dit, te sama papa dama koy wax, soo lijjantee ba am 2 milliards, jënd ko def ko ay immeuble, jënd ko def ko ay oto, jënd ko def ko lépp lépp nga xam ne am nga alal, ci loolu ngay dundee ba liggéeyatoo, ci liggéey yëpp nga tënk ko ci alal boo xam ne lewul. Soo demee màkk, ci alal bu lewul nga demee. Sa doom su lekkee, ci alal bu lewul la lekkee. Soo saraxee di yaakaar àllaaxira, ci alal bu lewul. Soo jëlee Yàlla na nga def yëpp ci àdduna, da koy jël. Donc loolu soo ko defee, tënk nga sa àdduna, sànq nga sa àdduna. Man loolu laa doon defee bu may nekk au pouvoir. Moo tax je suis fier de ce que j'ai fait. Je vais partir sans crainte, ndax tey mën nga dugg kaso de di xalaat naan cey sama patron ba, mbaa gars yi duñ ko menacé mu waxal ma lépp lu ma xamal, cey sama fournisseur ba, mbaa duñ ko woo di ko laaj, wala cey sama mag ba, mbaa lu ma ko jox duñ ko xam, wala cey sama immeuble ba ma làq France wala États-Unis wala Canada, wala sax sama immeuble ba ma làq Sénégal, ndax gars yi duñ ko lëmbati. Parce que ñun, nous savons et nous comprenons la puissance de l'investigation de l'État. Xam nañ état moyens yi mu am pour wane nit. Et c'est leur défi. Nañu génne lépp lu ñu am lu bon loo xam ne soo ko tegee ci kanamu Sénégalais yi, suñu mbokk yi rus, wala soo ko tegee suñu kanamu Sénégalais yi, suñu xarit yi rus, wala suñu famille rus. Amuñu ko, parce que ñun kenn gënuñu jub. Soo gisee ñu am courage di taxaw di xeexal Sénégal, nekk dans l'opposition, war a mun a taxaw noppi comme ñëpp ni ñu ko defee, ñu xëy di xeex. Defuñu nag de. Suñu defoon nag Sénégal nag, Sénégal nag mun nga ne dinaa def lu ma neex.
Waaw.
Waaye soo paree nag, bul ne dinaa wax lu ma neex de. Soo waxee lu la neex, da fekk la nga def soosi. Te ñun loolu la ñu def, te président Macky Sall moo ñu ko jàngal. Voilà le message, c'est un message à tous les Sénégalais. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Gërëm naa FDR, gërëm naa jeunesse bi, gërëm naa kilifa diine yi. Maa ngi koy nettali barki Dembo Ndiaye, Serigne Abo Mbacke moo ma woo téléphone di ma gërëm, te Yàlla xam ne musuma ko xam, musuma ko gis. Comme que sëñ Abo yi dañoo bëri Touba, ma yaakaar ne sax kenn la ci sët yi. Mu ne ma sëñ Abo xalifa bu sëñ Fallou, ma kontaan lool. Mu ne ma xaw ma la, xamaanu ma la, waaye maa ngi lay gis am teemante ci yow. Saa yi ñu la wooyee, maa ngi lay ñaanal. Musuma la xam nag, xaw ma loo def ak loo deful, waaye man de maa ngi lay ñaanal. Sama yaram daw, ma ne kii mu ngi may ñaanal, xamul sax ndax man maa def wala maa ngi deful. Au fond de moi, su fekkee damaa def, est-ce que man teguma ko benn lor? Ndax mu ngi ñaanal koo xam ne jubul jubul. Ma jël sama téléphone ak sama responsabilité, ma ne ko sëñ bi, damaa la sàkkul sooy ñaanati, neel kii may ñaanal, su fekkee deful, Yàlla na ko Yàlla dimbali, waaye su fekkee dafa def, Yàlla na ko Yàlla wane fii ci àdduna ak fële ñu jëm ci àllaaxira. Loolu ku def du ko wax.
Merci Malick.
Man dofuma, jinne jàpp ma. Ku wax du ñaanal ñaan bu rëy boobu sa bopp, parce que je sais que je n'ai absolument rien fait. Ñoom ñi fi nekk ñëpp, man maa leen gën a jub, gënuñ ma jub.
Lu wér.
Moo tax ma am fi bii ma am donc.